Ëllëg ci àjjuma ji di ëllëgu Arafa, umma islam bi yëpp ànd maasey màggal Tabaski. Sénégal naka noonu, incha Allah. Observateur xëy xamal ñu nag ne njiitu réew mi, président Macky Sall, ca këram ca Mermoz lay amale julli gi. Yéenekaay bi ñëw ci li ko waral, bokk na ci tëju grande mosquée Ndakaaru bu baag léegi bi coronavirus nuyoo Sénégal. Observateur, ginnaaw bu mu taataanee xibaar yi ci ñenn ci jegeñaale njiitu réew mi ci boppam, ne ceetlu gi sax mooy grande mosquée dara dafa wanewul ne ñu nga fay waajal julli gi. Nde bu julli masa teru, sécurité présidence ca bopp ba colonel Daouda Diop di gouverneur du palais da daa dem di yëri bërëb ba laata bis ba ngir xool ndax lépp mate na ci wàllum karange am déet, wala ndax am na ca lu ñu war a jubbanti. Waaye ren tegunu fa tànk ca dara ci inspection ya fa daa am amul. Imam Oumar Diène ci Observateur di xamle ne tëjug jumaa ji moo ko waral ci jullit yi daa faral di jullee foofu nag. Coordination imam yi Dakar Plateau joxante nañ ndaje ak ñoom ëllëg ci julli gi ca rue Dial Diop. Te it mu ne soxna Soham Wardini, meeram Ndakaaru it matale na lépp ndax baaxee nam xar jumaa ju mag june ci Ndakaaru. Lii Quotidien xëy ne la fête malgré tout, donte crise baa ngi fi di jafe-jafe, xat-xat ci wàllu koom ak jàngoro jiit, nit ñi moom feetu rek. Le Quotidien ànd ci ak moom ne Tabaski gi dafa fa fàttaloo nit ñi geste barrière yi, du masque du sorianto. Ca moo ne mu ne Sénégal yegg na ci 200 doomu aadama yu faatu. Gouvernement bi def communication tëñëx tëñëx, ñu ne njaboot yi nar koo wàllante seen biir. Sur Quotidien njort ak Tabaski gi lu ne xaj ci akub lim bu ni doomu jàngoro ji dugg daal di nag jéggi dayo. Yéene kaay bi di Vox Populi moom la ko yéem mooy mbaraan gu métti gi mu ne moom la xale yi jigéen di jógtee, ñu dem ba sax dara safatu leen ca, maanaam ñu banaliser ko, def ko métier. Le Soleil moom xëye ndaw ñi gëm liggéey, gëm seen bopp ak seen ëllëg. Ci léegi ñu ne yarum xar ak njaay ma intéressé leen lool, ba sax ñu bari ci ñoom soobu ci boobee business. Kërug téléphone gi nag ak internet di Orange Sénégal, xaw ma ndax dañuy business am déet, waaye bu nu yeboo boole ci ak doylu, ndax nag seen yokk gi fan yi ci tarif yi saful client yi, saful njiitu réew mi. Laas xëy ne Macky ne bénit pas la mesure lu jëm ci yokk gi ci yooyu tarif ci yooyu service numérique ci Sénégal sax. Le Soleil ci gàttal ne président Macky Sall la mu bëgg ci ñoom mooy ay service yu ànd ak qualité, waaye yu boppi client yi attan. Wàllu yoon, Observateur ñëwaat ci jano ba woon diggante professeur Moussa Seydi, jiite ñiy faj corona ci Sénégal, ak ndaw la ko doon fitnaal ci buntu sëgi Yoff dimanche ji nu génn, di ndaw luñ naan Amadou Ngom Gueye, di ingénieur automobile. Professeur Seydi di ko leeral nag ci seen ab jano ci kanamu attekat bi ne jamono yi mu koy fitnaal ak ñàkkee wor ma moo ne de dafa bàyyi ko woon ci bàmmeelu doomam ju jigéen ju faatu 18 at ngi doon ko ñaanal. Professeur ñëwaat ci na mu ko singalee keroog, dar ko ba waral mu jël numéro immatriculation moto ba mu doon dawal. Libération ne sale temps pour Amadou Ngom Gueye mi yoon war a atteeg professeur Seydi. Libération toppaat yi ti tànki alkaati bu nu dàq di policier radié bi di Mohamed Gassama, jiite woon wuy yi doon dajji bitik ci allée du Centenaire. Yéeni kaay bi ne moo ne weeru juin wi nu génn rek, moom ancien policier stagiaire bi jàppoon nañu ko fi ci càcc ci biir woto bu gaare. Ginnaaw si lañu ko bàyyi. Keneen ku nu bàyyi mu génn ci kaso bi, Papa Ndiaye, di ki nga xamante ni mooy ki mujj ci bande ino bi. Observateur ne président Macky Sall ko boole ci ñu mu jéggal ne ay prisonniers toll ci 674 ci kaw jullik Tabaski gi. Moom Papa Ndiaye nekkoon caatub groupe bi, nekkoon it ci kaso bi 24 at ngi. Balla Gaye 2 moom 9 at ci ëllëg, 31 ci weeru sulet 2020 bi mu fi daanee idolam, royukaayam Mohamed Ndao Tyson ak léegi. Sunu làmb xëyee pàttali gi ak nataalub jël bi ñeel ko moom Tyson. Wàllu football, Ismaïla Sarr, le Record xëyee tey ne intéressé na lool waa Atlético Madrid ba ñu ngay waajal ab offre di lañ ko noppee jënde. Yéene kaay bi ne clubam ba mu ne Watford, ñoom lañu ci bëgg mooy 30 milliards CFA. Idrissa Gana Gueye moom doomu Sénégal bi ca PSG, la mu bëgg mooy ab triplé historique, di ñetti ndam yu bokkul ci lu taarix dul fàtte. Ak finalu Coupe de la Ligue bi ëllëg ci àjjuma ji, PSG ak Lyon, di lu nu jàng ci yéenekaay bi di Stade.